Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين مولانا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di nuyu baax di ziar Cheikh Mamour Mbacke Mourtada mi kilifa ëtt bi, waaye di nuyu ko ziar it mbooleem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel ëttu xam-xam bi di Fasalu Ahla Dikr. Di nuyu baax Serigne Cheikh Amar ak ñu bu seqal liggéey bi ci barab bi ñëpp, waaye di la beral nuyoo Serigne Khadim Dieng ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Di leen siyaar yéen ñëpp, fas yéene dellu si waat ci tontu laaj yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci yéen. Laaj bi ci jiitu, mbokk mi day laaj ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa jël nit di ko liggéeyloo ci yaxantu, sartal ko ne ko bénéfice bi dañ koy def ñetti xaaj, moom moom ñaar yi, kii liggéey moom benn bi. Waaw, loolu de bu dee ci buntu liggéey bi ñuy wax mudaaraba de dagan na, nga xam ne nit ki day joxe xaalis am ko ko jox kooko di liggéey, bu ko defee suñu liggéey ba am bénéfice nag ñu teg fee capital bi moom borom moo ko moom, bénéfice bi la ñuy séddoo, nañ ci déggoo. Maanaam ci misaal, bu fekkee da koo jox xaalis jox ko place, waa ji dem wuti ay marchandise ñu def ci boutique bi, sañ na ne ko dañ koy xaaj ñetti xaaj, boutique bi jël benn, nga jël benn, ma jël benn, loolu nañ ci déggoo daal. Waaye li dëgganut mooy nga jël boutique def ci sa marchandise yow ba noppi nag jël nit ne ko kaay di ma jaayal, ñuy séddoo bénéfice bi, kooku da nga koy liggéeyloo te xamul ñaata lay am. Loolu lañ koy tere ci lislaam. Bu fekkee moom daal yaa moom boutique bi yaa ko sarse, nga xam ne moom dafa ñëw di liggéey rek di jaay, su boobaa da nga koy wax nangam lañ lay fay par weer wala par bis wala lu ngeen juboo, waaye daa war a xam li muy am moom, liggéey bi door dagan. Laajum ñaareel bi, mbokk mi laaj nee na ku doon julli takkusaan nekk ci mbooloo, fàttaliku ne julliwul tisbaar, kooku luy àtteem? Bu dee ilimaan la day dagg julli gi. Bu fekkee nag maamum la moom day ànd ak ilimaan, bu julli gi àggee mu julli tisbaar bu noppee baa mu takkusaan. Waaye bu dee ilimaan ji nag day dagg, te bu daggee maamu yi dañuy dagg seen julli. Bu fekkee mu am benn rakka nag da cay dolli beneen muy ñaar rakka, mu jàppe ko naafila sëlmal daal di julli tisbaar bu noppee door julli takkusaan. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj na ne koo xam ne dafa amoon xaritam boo xam ne du jullit, bu faatoo ndax dagan na mu teew ci ab robam? Loolu da ci masala yi boroom xam-xam yi wuute la bokk. Li ñu wax ne daal bu fekkee ne moom dañ fay def lu lislaam di tere, moom teew ci du dagan. Bu fekkee ne it teew gi muy teew moom day tekki masalan teral néew bi, ak yéefar yooyewut teraanga, bu ci jubloom waaru moom ci boppam nag, te ak lenn lu lislaam bi tere néew ca, boobaa am na ci borom xam-xam ñu daganal mu teewee ko. Waaye daal li kenn terewul daal moom mën naa ko jaale ji, mais loolu moo ci gën a farata. Ginnaaw xaritam ma amoon na ay mbokk yoo xamante ne dem jaale ji ko, dem jaale ji ko, loolu moom lislaam terewu ko. Maa teew ci seenu bopp nag daf ñuy wax ne loolu teral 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 faatu la, te bu dee ñooñu yooyu wuñ teraanga, ndax suñu ko ñaanal lu jëm ci xeet yooyu suñ caa def lenn. Waaye nag bu fekkee ne xëy na am na luñ seq ci day mbokkam wala xarit googu moo xoolee yu demee noonu, dañuy wax ne mën na faa teew bu fekkee ne lu ñu tere néew fa, te it moom jubluwut ci teew gi di ko teral wala yu mel noonu. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj nee na passé moo xam ne dañ ko bind am message ci téléphone yooyu, te jamono yi ku ko bind nag daa mer, kañ la passé mi tàbbi? Waaw, passé moom bu fekkee ne moom aji fase ji bi muy bind moom dogu na ci fase, ba mu ko bindee la passé ma tàbbi. Moo.
Moo xam kam ko bind jot na ca, moo xam jotu ci. Bu fekkoon nag daa bind am passé, mbind moo xam ne ba mu koy bind moom doguwut ci fase, du ko naa ko bind fii su ma defatee nangam wala bu dafa bu kiyeesee nangam ma génne ko jox ko. Fase moom la ñu wax ne bu ca jigéen jaxasee jot fase ma dog na, waaye fii ak jotugu ci nag fase ma dogagul, ndax moom aji bind ji dogagul ci fase. Waaye bu fekkee nag moom bi mu bind moom fase la jàpp te dogu na ci, moo xam daa mer moo xam merut, su ko bind bi ba noppi rek fase ma tàbbi na. Bu ko waxut soxna si digg ma borom fase ma tàbbi na moom. Laaju bi ci topp mooy bu ñeenteel bi, mbokk mi day laaj nee na ndax yéene sangu dana doy walis jàpp. Waaw, bu dee cangaayul farata kay moom mën naa yóbbaale laab gu mag la, day yóbbaale laab gu ndaw. Ki nga xam ne sangu farata ko war, bu yéenee sangu def lu mu war def lépp, bu ci yéenewul jàppit bu génnee mën naa julli. Waaye nag bu dee cangaay loo xam ne du farata mel ne ajuma moom faaw day jàpp ci biir yéene ci jàpp mu farata, wala bu sangu ba noppi mu jàpp mbaa julli ko du baax. Juróom-meelu laaj bi, mbokk mi laaj ne ndax ab sëy dañ mën nañ koo fas ci état civil ginnaaw bu amee ay seere ak bàyyi soxna si. Laaj bi de leeru ci man, waaye bu fekkee daa bëgg wax ne ndax buñ demoon ci état civil rek fas ko dana wér. Waaw, sëy moom xam nga ki koy maye mooy kilifa jigéen ji wala boog kum jox baatam. Bu fekkee moom moo jox waa état civil baatam ne maye leen ko, soit suñ ko mayee borom kër ba wala ka ko teewal ñëw nangu, su am wér. Yu mel noonu li ci gën nag liñ baaxoo def mooy dem ci jàkka yi wala dem seen kilifa ñu fasal leen, bu noppee nag dem ca yoon wuti ay kayit indi li firnde fasal nañ leen. Juróom benneelu laaj yi, mbokk mi wax ne saari alxuraan yi nan lañ ko toftalee ba mu doon ab kaamil nii. Waaw, loolu de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne moo daan wax saar wu ñëw fañ koy teg, laaya ju ñëwit moo daan wax fañ koy dugal. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj ndax Iblis ci malaaka yi la bokk wala ci jinne yi. Iblis jinne la, suñu borom moo ko wax, kaana minal jinni, ci jinne yi la bokk, loolu suñu borom moo ko wax ci alxuraan karim. Laaj bi ci topp te mooy juróom-ñeenteel bi, mbokk mi laaj nee na jigéen bu setee ci mbërëg te sangoogul ndax dana sañ dem jàkka ja. Jigéen ji bu setee ci mbërëg te sangoogul it laabagut. Li tax mu laab mooy mu set ci mbërëg ma sangu, bu laabee nag ci lay door a def loo xam ne dañ cay sart laab. Laajub fukkeel bi, borom day laaj ne koo xam ne dafa yor ñaari soxna, may nag doomi taaw bi 10 million, xam naa mu ci doon waaj di tukki, far nag xëy na da caa jël 2 million, mu des 8 million, borom far borom baay ba faatu, laaj ndax day dellu si alal jooju wala. Bu fekkee dégg naa leen bëgg wax de, da ko may xaalis ngir mu tukki ci, muy tàmbali di lijjanti ba am lu mu jot a lekk ci xaalis ba mu des, far góor ga faatu. Bu fekkee mayoon na ko ba jébbal ko ko moom moo ko mën, loolu gën dootu ko miraas ndax génn na ay loxoom njëkk muy faatu. Amaa bu fekkee da ko waxoon rek ne ko dinaa la ko may te denc ko jox jotu ko ko jox ba faatu moom dañ koy miraas. Laaju fukkeel bi ak benn, mbokk mi laaj nee na jàkka ji ñuy tabax te noppeeku ndax sañis na faa jaar. Waaw, jàkka ju noppi sax terewuñ ko fa jaar, bu fekkee ne jaar ga day aajo te teggin yi nit ki war a yor ci jàkka yor na ko, terewuñ jaar fa. Kon fu ñuy tabax te noppeeku sañis na faa jaar. Fukkeelu laaj bi ak ñaar, mbokk mi day firi lu wax suñu borom ji mu wax ne rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni. Waaw, yàlla wax ne mooy boroom ñaari fenku yi, boroom ñaari sowu yi. Waaye ñu boroom xam dañuy wax ne dafa am jant bi jamonoy sita fu muy fenke ak fu muy sowe, jamonoy sayfu yi noonu. Kon mashriqu samsi fii jamonoy sita ak ci jamonoy sayf ak maaribam it. Am na fu mu wax it fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, dañ leen jamu ndax bis bu ne day mel ne jant fi muy fenke, bu ëllëgee mën naa bañ a fenk foofa, waaye ci penku bi daal am na fu gën a sori Foo xam ne fa lay tàmbalee am fay fu gën a sori ci diggante jamonoy sayf ak chita. Loolu la ñuy tuddee penkukaay yi, ba jamono yi barab yi jant bi di fenke ak fi ñuy sowee itam. Fukkeelu laaj bi ak ñett, mbokk mi di firi lu wax suñu borom ñu wax ne wajaa min aqsal madinati rajulun yasaa. Waaw, loolu de boroom xam-xam tafsir nee nañ Habibul Najjar lañu ci jublu. Moom ci dëkk bi mu dëkkoon daa dëkkoon ca mujj dëkk ba, fa gën a sori ci dëkk ba. Bi mu déggee ne yonent yi ñëw dugg ci dëkk ba nag nit ñi dañ leen a wedd, ca la jóge këram daw di ñëw. Yaa min aqsal madina, jóge fa gën a sori ci dëkk ba, rajulun yasaa joo xam ne day daw, borom daw ñëw ngir bëgg leen a xetli. Xaala yaa qawmi ittabi'u mursalin, topp leen ñi nga xam ne Yàlla moo leen yónni ci noonu. Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj nee na ñaari nit ku tudd Ibrahima ak ku tudd Fatima ñoo bokk bàyyi. Nee na ndax Ibrahima mën naa denc sëtu Fatima? Déedéet nag, Ibrahima képp ku soqi ko ci Fatima rek mënu koo denc. Bu dee doomi Fatima la jarbaatam, bu dee sëtu Fatima la ab sëtama. Waaw, nit képp ku soqi ko ci Fatima lu mu sori sori rek mënu ko denc. Nit ki mën a denc mën naa ne maa ngi moom sunuy nangam bokk, waaye bu dee maa ngi nangamam day wax ne maa ngi moom ñoo maa yaayam bokk jarbaatama, wala maa ngi maamam ñoo bokk bàyyi ab sëtama, maa ngi maamaatam lu mu sori sori daganul mu di ko denc. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne koo xam ne da doon sangu, daa njëkk a sangu xam naa ak saabu ak njàmpe ba set, war a sangu farata, waaye nag xëppoo ndox mi rek waaye bombut. Sangu farata bomb da ciy sàtt, da ngay sotti ndox boole ko bomb ñu àndandoo, wala ndox mi jiitu waaye ndox bomb nga fekk fa ndox ma. Bu ko deful ca nga wér, ñaar yëpp farata, ku ci nekk farata la. Yaram yëpp tooy waaye mu bomb fépp, bu ci nekk farata la. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na dafa bu nekkee ci wana daal day wér di wér di boo xam ne day yàgg ci wana wi ndax day am ay toqi gaanuwaay yu génn ci moom, muy laaj nu muy def. Waaw, bu toogee ba yëg ne dara génnatul rek, ba yëg ne dara génnatul rek mën naa jóg, bu defee laabu dem jàppi. Bu fekkee nag ay toq yu génn ginnaaw bi, loolu day jàpp ne wéradi la, mu dem faju yi ko. Te bu ba muy wér nag loolu ngant la ci moom, su julli jotee day jàpp dem julli ji. Laaj bi ci topp day wax ne maamoom joo xam ne nee na bu ilimaan di julli suba ci rakkam ñaareel, bu jeexalee fatiha ku saar bay jàng xunóot di ko yalu, moom day ne ca ginnaaw waaye da koy biral ba ñi ñëpp dañ koy dégg. Waaw, xunóot de dañ koo sopp waaye dañoo sopp ñu di ko yalu, kenn du ko wax ci kaw. Kon moom na bàyyi wax gi ci kaw di ko wax ndànk, ndax ilimaan ak maamoom ak yépp sopp nañ ci ñoom xunóot waaye nag dañ koy yalu. Laaj bi ci topp, mbokk bi wax ne kii dafa faatu bàyyi ak kër goo xam dafa amoon ay magasin yu mag. Nee na doom yi nag ne dañuy bokk dëkk ci kër gi daal, magasin yi ñu di ko luyee di ko bokk waaye duñ miraas kër gi. Waaw, Yàlla sunu borom ñi bind de subhaanahu wa taala moo santaane bu ab jullit faatoo ñu miraas ko, loolu ci ndigal Yàlla la bokk. Ñàkk koo miraas day te xëy na ñoom mën nañoo déggoo te ñoom bokk di dund du am benn jafe-jafe, waaye nañ bàyyi xel ne ñëpp dañuy faatu. Te kon bu ëllëgee ñeneen ñi ñëw ñoom nañ déggoo ñoom, ñooñu mën nañ ko bañ a déggoo. Li jëlee si àq yi tolloole wuñ ko ci. Bu fekkee ay gone yu ndaw la ci moom kenn sañul loolu di yóbbu seen àq ci yëngul noona. Bu ñoom ñëpp nekk ay mag nekk ay mukallaf nag juboo ci loolu, loolu seen mbir ndax seen alal la. Waaye nañ bàyyi xel ne ñoom dañuy faatu, ñeneen nit ñi sox ko ci ñoom war a ñëw nag bokkaat loola, te bokk gu njëkk bu leerutoon mën naa dem ba indi jafe-jafe. Wax li gën nag ab jullit bu faatoo lislaam santaane ñu defal ko, nañ ko miraas. Bu leen neexee miraas kër ga ci pourcentage, maanaam bu dee kër goo xam ne dañoo wax ne masalan tey néeg yi fi nekk bu ci nekk nangam lañ ko luyee, magasin bu ci nekk nangam lañ ko luyee, ñu xam ne xaalis bi nangam la, ñu miraas loola, daal di xam ne kon ku ne am nga nangam pour cent ci xëymay kër gi. Loolu nag buñ ko bàyyee muy liggéey man nañ lu ci séddoo, waaye xam nañ lu yàgg-yàgg ku faatu it pourcentage ba nga ci am say doom loolu la ñu doon. Suba mën naa leer ci anam googu, masalan day mel ni xeetu ab société la. Waaw, buñ ne soxna yi newoon ci kër gi ku ne am na ci, bu dee benn soxna woon am na sumun muy ab huitième la, kon huitième ci alal ji lu ñu luyee kër gi rek huitième ba soxna sax moom saa bu dikkee noonu lañ koy defee. Loolu bu ci anam gu mel noonu loolu miraas la, xeetu miraas la boo xam ne ñoom dañ koo def ab société muy liggéey ñu bokk di séddoo, waaye nag kenn ko ni jël wàllam.
Amma bàyyi ko mënuñu mu rek kenn ku ne dëkk fenn ñu magasin bu ñëwee ñu koy dund noonu, loolu moom jaaduwut, ndax mooy ne nit jullit bi daa faatu miraasuñ ko, te borom bi nag moo santaane bu nit faatoo nañ ko miraas. Laaj bi ci topp, mbokk mi day firi lu waxi sun borom bi mu wax ne man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha summa ila rabbikum turjaun. Waaw, suñu borom daa wax ne képp ku def lu baax boppam la ko defal, la ci di yiw boo léegi moom la ñeel, waaye ku def lu ñaaw it boppam la ko defal, boo léegi moom mooy gàddu toppaangay ci topp yëpp. Kon tooñu kenn ku lu boppam, maanaam kenn deful kenn dara. Lu baax li ngay def ci nit ñi nii sa bopp nga def, boo léegi tuyaaba ci yow la del siwaat. Kon jëf ju ñuy jëf rek na jàpp ne deful kenn dara, lu mu def ci lu baax boppam la ko defal, ndax la ca juddoo ci aw yiw boo léegi moom rek moo ko jariñoo. Boo liggéey nag dañ leen yóbbu ci seen borom yëpp, delloo leen kenn ku ne mu fay la la nga doon rafetal, ku doon ñaawal it lam yelloo ci ñaawal bu ko yërmaane dabut mu fay ko. Laaj bi ci topp te mooy bi ci mujj, mbokk mi laaj luy àttab góor guy jaxasoog soxnaam ci waxtu wum gisee baax. Loolu de dafa xaraam, Alquran moo ko tere. Jigéen ñi buñ gisee baax na ngeen leen bar bu leen jaxasoo teg moom, buñ laabee nag, buñ setee ba sangu ngeen door a sañ a jaxasoo ñoom. Kon daganut ci ab jullit muy jaxasoo soxnaam ci waxtu gisee baax wala meret, ñaar yëpp benn ci jaxasoo ci daganut. Mbokk yi, li mooy laaj yi fi jotoon a ñëw. Ñu ngi dellu di sant mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi am yitte ci jataay bi, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ñu ñaanal ñu ko, di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne mbokk yaa ngi koy taxawee, ci gërëm ku mel ne Sëriñ Xaadim yi nga xam ne moo koy taxawee ak Sëriñ Maam Cheikh Mbay, ñu jàppalante ak moom baax a baax. Di leen siyaar yéen mbokk yëpp, di leen ñaanal jàmm, di wax ne jataay yu am solo la. Ab jullit lépp lu mu xamut ci diineem di ko war a laaj, ngir lépp lu muy def mën a tegu ci lu mu xam, ndax Yàlla des ko làmbatu. Deesu ci dox ay yëg-yëg wala nii laa ko bëgg wala nii la ma juboo, waaye dañoo waxoon ni yonent bi alayhi salaam ne ko fastaqim kama umirta, waaw, tegu ci yoon wi, waaye nag niñ la ko digalee. Kon lu am solo la. Yal na Yàlla boole dimbali ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.